Pape Thioune, gis nga yëfi nii la demee. Ma ne ko gis nga de, démb moom taw bi dafa yàq fii yëpp, ngelaw li, nit ñi am nañu dee, nit ñi seen xar yi. Démb daal fii daal nu mu mel kenn du ko mën a expliquer, xanaa nga yow nga gisal ko sa bopp rek. Nit ñi sonn nañ trop, am na ñoo xam ne seen loxo yi damm nañ, ñii seen tànk yi, nit ñi seen yaram yëpp a gaañu. Billaay gis nga depuis ci suba nit ñaa ngi génne seen bagage yi. Doomu aadama fu muy fanaan sax tey amuñu ko, fi ngay fanaan nga dul am sax, mooy problème bi. Waaye Yàlla baax na, teg nañ lépp ci loxo Yàlla. Yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara. Gis nga ngelaw li, garab yi lépp la xar laa la wax. Boo gisee ngelaw kenn xamul fu muy jóge, kenn xamul fu muy jóge. Am na ñoo xam sax am nañ ci soog bu métti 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 sax. Billaay. Gis nga ni ñuy génnee seen yére yi nii weer ko, yére yeeg nit ñi fépp a tooy, lal yeeg yëpp a yàqu. Billaay néeg yëpp a damm màbb ak garab yeeg. Fii daal lu fi nekk kenn mënu ko wax kenn, xanaa nga gisal ko sa bopp rek. Démb nit ñi sonn nañ trop trop trop, ñëpp a sonn, ñëpp a sonn. Am na ñoo xam ñi nga amee liir dañoo dawa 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 bay bëgg a dee. Waaye doomu aadama moom foo nekk rek Yàlla nga fa, Yàlla baax na.